Asalaamaaleykum mboolem internet Buzz SN TV, comme nañ koy defee saa su ne, di leen jukkil ay xibaar people ci seen chaîne Buzz SN TV. Laata ñuy door nag, dañ leen di ñaan ngeen di wéyandi di abonné, waaye tamit di bës cloche de notification ba nga xam nag xibaar bu jot di ngeen ko mën a jot. Xibaar people yi nag dañ koy door rek bile histoire bi nga xam nag daal dinay viral lool ci réseaux sociaux yi, muy mariage yu ki nga xam ne moom mooy Alioune Badara Mbacké. Ginnaaw bi nga xamee ni weerum février bu ñu weesu la daal di tàkk soxna, fu mu toll nag ñu daal di gis ay vidéo yi nga xam nag muy soxnawam suusu nag ñu daal di koy dóor ba nga xam nag daal dinay amee ay gaañu gaañu yu métti métti. Si loolu nag daal di nga xam ne yooyu xeetu méttital nag, ki nga xam ne moom mooy borom këram Alioune Badara Mbacké moom moo ko daal di teg ki nga xam ne moom mooy soxnawam. Fu mu toll nii nag magom bu góor daal dinay génn daal di xam ne nag yooyu méttital nag daal dina koy yàgg teg ki nga xam ne moom mooy rakkom. Ginnaaw bi nga xam ne nag daal dinay xam ne ni kooku da koo daal di jàpp muy doxaan, ci loolu nag la ko daal di dóore nag ba daal di koy gaañ. Waaye nag ginnaaw bi nga xam ne nag daal dina koy menacé, fu mu toll nii ki nga xam nag moom mooy borom këram nag da koo daal di bett si dus si noonu it daal di koy filmer. Si loolu it la daal di wéy ne nag di koy daal di menacé. Fu mu toll nag ki nga xam ni moom mooy magom bu góor gi nag daal dina xam ne ni dina ko daal di topp ba mbax na fu mu doone benn. Mu nga bu ñu jógee ci boobule xibaar, dañuy daal di àddu si lu ñeel wàllum Ahmed Ndoye, nekkoon ab animateur. Moom nag ginnaaw bu mu daal di janoo ki nga xam nag moom mooy DJ Pedro, moom nag daal dinay àddu si situation réew mi nag fu mu toll nii, mu daal di koy métitlu ba nga xam nag daal dina koy jaral mu daal di tuur ay rongoñam ci boobule interview nag. Moom moo daal dinay xam ne nag dafa daal di meer lool ci nguur gu bees bi. Si loolu it daal dinay xam ne nag ñu bëri bëri ñoom ñoo daal di ñàkk seeni bakkan ci biile manifestation bi nga xam nag daal dinañ koy amal ba nga xam nag daal dinañuy fal nguur bu bees bi. Fu mu toll nag daal dinay xam ne ni li nga xam ne nag moom mooy situation bi, waaye tamit daal di àddu si meeting bi nga xam nag daal nañ ko ameloon fële sa diwaanu Arena, waaye tamit koppar bi nga xam nag daal nañ koy dajale ngir daal di jàppale waa Pastef, ñu daal di ci amal ab campagne. Fu mu toll nag daal nañ xam ne li loolu yëpp jaru ko, waaye tamit dañoo war a taxaw tem ngir daal di jàppale askan wi, ndax askan wi nag ñoom ñoo leen daal di fal. Ginnaaw bi nga xam ne nag ñu bëri bëri daal di nañ ñàkk seen bakkan ba nga xam ne it Ousmane Sonko wala sax Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay toog fu mu toog tey. Mu ngoog, bu ñu jógee ci boobule information nag dañuy daal di wuyandi ba tey ci li nga xam nag moom mooy récompense bi nga xam ne nag Rosier moom mi nga xam ne daal dinañ koy ràññee lool si diwaanu Sénégal, muy daal di participer si série yu bëri bëri, waaye nag ñu daal di koy gën a ràññee si série bi nga xam nag moom moo nekkoon na fi. Fu mu toll nag moom nag dañ koo daal di récompenser ci ab septième édition bi nga xam ne nag waa African Talent Award. Fu mu toll nag moom moo daal dinay xamle mbégte bu mag a mag la daal di amee ginnaaw bi nga xam ne nag daal dinay bokk ci meilleur artiste yi nga xam ne nag daal dinañ leen jël. Fu mu toll nag daal dinay xam ne ni ab mbégte bu mag a mag la ci daal di àndal, waaye tamit dina daal di wëyandi di daal di amal ab liggéey ba nga xam nag dina daal di mën a représenté waa diwaanu Sénégal fépp si àdduna bi. Li mu ngoog, bu ñoo jógee ci boobule xibaar nag dañuy daal di wéyandi ba tey ci xibaaru people yi. Ginnaaw bi nga xamee ni Wally Ballago Seck nag daal dinay tëgg ab concert, ki nga xam ne nag moom mooy Ndeye Ndiaye Banaya daal di koy xaar ñaar comme ni mu koy faral di ko defee saa su ne. Ci loolu nag mu daal di sol ab tenue bi nga xam nag dafa daal di sexy lool, waaye tamit muy daal di fecc comme ni mu koy defee saa su ne, mu tax nag kenn teggi wut gëtëma benn yoon ci moom. Si loolu it ñu daal di xam ne ki nga xam nag moom mooy Ndeye Ndiaye Banaya ci boobule soirée bi nga xam nag Wally Seck nag daal na koy amal nag desu si benn yoon ginnaaw. Mu ngoog, dañ koy jeexale ak xibaar bu tiis bi nga xam ne nag moom moo daal di dal ñi nga xam nag ñoom ñooy mbër yu daal di nekk fii si diwaanu Sénégal. Ginnaaw bi nga xamee ni benn lutteur buy wuyoo si turu Fourrière moom moo daal di génn àdduna. Ci loolu nag moom moo daal di nekk si écurie bu Grand Yoff Mboro. Fu mu toll ni nag moom nag daal dinañ xam ne daal dinañuy xamle ci ay information moom moo daal di ñàkk bakkanam, ba tax nag équipe boobu Buzz SN TV ñuy daal di jaale si ay mbokkam. Mu ngoog, mbokk yi, nekkoon seen xibaaru people tey ci talaata ji yemoo ko 22 fan ci weerum octobre. Wéyandi leen ak i programme Buzz SN TV.